Souvent bu ñuy wax, li ñuy waxtaane mooy ay colonisation, ay esclavage, ay nguur, ay njiit yuy sàcc alalu réew mi, wala yenn saa yi ñu wax Occident daf ñuy bloqué. Waaw, loolu yëpp mën na nekk dëgg, mais li jar a wax dëgg-dëgg si li nga xamante ni moo tee suñu réew yi développé, def si bokk benn kàddu gu simple: wàllum njiit. Mais bu ñuy wax njiit, njiit man la, njiit yow la, njiit ku nekk si ñun la. Duñu respecté heure, duñu respecté kàddu. Parfois yenn yu sew sewaan yi, ku si mën tricher, tricher, ku si mën njuuj njaaj, njuuj njaaj ba génn si. Yenn saa yi nga joxe dig, dige dara, waxtu bi nga koy dige xam nga ne lii ngay dige doo ko def. Après bu ñu gisee suñuy njiit di njuuj njaaj wala di njublang, mu bëgg ñu jaaxal. Njiit yooyu fan lañ jóge? Si weer bi lañ jóge wala si asamaan si lañ jóge? Si ñun ñii lañ jóge. Donc li leer mooy bu fekkee dañoo bëgg am ay njiit yu jub, yu dëggu, donc nañ commencé ñun suñu bopp ñu dëggu. Lan mooy jiite? Njiit mooy ki nga xamante ni moom mooy gérer dund bi, mooy gérer réew mi, moom mooy organiser naka la ñuy dundee, moom mooy ki nga xamante ni nit ñi moom la ñu wóolu, wala nit ñi moom la ñu wóolu, wala situation def na moom mu nekk ci kanam di jiite. Parce que réew buñ ko mal gérer, maanaam dafay dig ñàkk alal, peuple bi sonn. Mu mel ni tey nga jël sa alal jox ko kenn pour mu tabaxal la kër, mu war la tabaxal kër, nga ñëw fekk mu jalal la ay briques, fekk jox nga ko sa xaalis. Nga ñëw xool, gisoo fa kër, fekk jalu brique. Xam nga ni kooku maanaam wor na la, lekk na sa alal, kooku dootoo ko wóolooti. Lu mel noonu la si njiit ki lay jiite, lu mel noonu la ngay xaar si moom. Mais li ëpp mooy li ñuy gis mooy ñoo xam ne dañuy wor ñi ñu jiite. Waaye yow tamit boo demee di defal carte d'identité, ñu ne la foog nga joxe dara pour accélérer affaire yi, jàppal ni yow yaa ngi wor yow tamit. Mais mën nga xalaat ni lu ndaw la, barewul solo, mais c'est la même chose. Niveau bu gën a suufe la, mais même mécanisme bi, niveau bu gën a kawe, ñoom ñooy seeyal ay milliards. Mais bu ñuy wax waxu njiit dëgg, njiit moom du réew, du état kese quoi, du ay état kese, ay ministre, ay maire, ay yooyu non. Parce que njiit, yow sa jëmm bopp, ni ngay gérer say mbir, njiit nga pour sa bopp déjà. Père de famille bi njiit la si famille am, responsable bu ne njiit la. Par exemple bu dee da nga liggéey weer dee, nga jël sa salaire jeexal ko si benn week-end exemple, xam nga kooku noonu gérer des na. Boo booy def loolu, yaa ngi def mauvaise gouvernance. Wala benn élève boo xamante ni dafay fay pour am diplôme, mu foo ne am na ndam, mais kooku fekk na li mu def noonu day yàq. Par exemple kooku mën na màgg nekk médecin, ku muy faj yërëm naa la, wala mu nekk ingénieur, ku muy tabax sa kër yërëm naa la. Donc bu ñuy wax njiit wala corruption, du état kese, suñu biir kër yi lay tàmbalee, suñu biir école yi lay tàmbalee, suñu biir quartier yi lay tàmbalee. Parce que parent boo xamante ni mu ngi jàngal doomam tricher, wala mu ngi jàngal doomam fen, wax lu dul dëgg, mu ngi jàngal doomam débrouiller wu, fexe num si génne, kooku mu ngi fabriquer, mu ngi préparer benn futur njiitu workat. Parce que kooku bés bu nekkee ministre tey, lu muy def lu dul appliquer li mu xam, li mu jàng rek lay tari, li mu jàng bi muy nekk xale depuis këram. Donc loolu la, fa mel ni logiciel rek, logiciel boo dugal virus téléphone wala dara, après da nga bëgg a yaakaar mu fonctionner normalement, mënul nekk. Miracle nga bëgg, mais loolu du sotti. Donc c'est pareil, c'est pareil Afrique, Sénégal, triche ak wàllum tegdil, wàllum naxaate, wàllum fexe noo si génne dafa tas lool, dafa yaatu lool. Donc loolu lañu war a inverser, te tant que defuñu ko, duñu mën a yaakaar tekki, duñu mën a yaakaar développement, duñu mën a yaakaar suñu réew yi avancé. Li war a jeex mooy esprit arrangement boobu noonu quoi. Waaye defal ma ko rek, wala xam naa sa nijaay, man ak sa baay ñoo bokkoon lii wala ñoo bokkoon lee, arrangé ma rek, génneel ma lii rek. Affaire esprit boobu dafa war a jeex. Ku nekk si li nga ne nga liggéey si ni mu waree. Loolu mooy bonne gouvernance. Parce que bonne gouvernance li mu commencé dafa simple, dafa commencé wax waxante dëgg, même bu fekkee arrangé wuñu ñu wax dëgg, respecter règles yi, même bu fekkee kenn gisu la, yow fexeel nga respecter règles yi nga wone. Mais bu fekkee da nga dëggu jub, keneen ku ñëw di jëflante ak yow da nga koy imposer mu dëggu jub. Parfois bu ñuy wax ay corruption, ay scandale, ñëpp dañuy xalaat président yi wala ministre yi, milliards yi ñuy sàcc. Dëgg la, lu am la, ndax yenn saa yi ñu annoncé ay projet yu mag, ñëw ne def ay inauguration, caméra yi ñëw, ñu tourner, ñu filmer, nga foo ne lépp baax na, lépp sotti na, mais fekk li ñuy wane ci caméra yi la rek, ginnaaw caméra yi doo xam. Bu ñu inauguré tali, après boo fa ñëwee quelque temps da ngay fekk tali bi gaayen ay kàmb kese la, fekk tali bi dara baaxu si. Léegi nax nañ peuple bi si ay média, wala ñu def nañ ko, wala tabax nañ ay hôpital, wala tabax nañ ay tribunaux yu demee noonu, fekk naxe la.
Dañuy wane ci kaw dara lu baax, ci suuf dara nekku fa. Après ñu bëgg nag jaaxle aussi bu ñu gisee suñu ndaw ñi doot ñu bëgg ci toog ci réew yi, di dem ci mbënd bi, jël gaal yi, wala ñenn ñi di fexe nu ñu génnee suñu réew yi. Même bu ñu jàngee am xam-xam tamit dañuy dem. Boo gisee à l'extérieur possibilité wu jàng foofu, possibilité wu liggéey foofu, ñu fay la lu gën a bari, condition yoo xam ne dañ lay respecté, su boobaa fuite de cerveau dafay am. Mais tamit ñu xam ni dëgg la, scandale yooyu day am jóge ci kaw, waaye nag affaire yi si ñun ñii lay tàmbale, si ñun ñii lay tàmbale. Parce que yow tey imaginer da ngay jóg ne nit par exemple suba dinaa ñëw 9 heures, waaye ban heure ngay ñëw? Leer na leen yow bi ngay wax di nga ñëw 9 heures, xam nga ni doo ñëw 9 heures. Xam nga yenn saay ay association wala dara nga gis ñu cotiser seen xaalis, duñu xam fu xaalis bi di mujj. Te wax dëgg Yàlla, nit bu jëlee xaalisam def ko ci dara wala xam fu xaalis bi jëm, xam nga. Donc même mécanisme bi la rek quoi, association yi ñuy tegante deal di lekkante, noonu lay yéegee ba président yi ak ministre yi tamit di teg ay deal quoi. Donc problème bi du ñoom, ñun la. Xam nga affaire bi du ay milliards kese quoi, mais bu ngay xool ba niveau bi gën a baax, yow miy joxe sa kàddu tey, mu leer la ni kàddu bi ngay joxe naroo ko respecté. Xam nga loolu mooy wane ni yow après bu la sa ministre dooree wala sa président dooree tamit, yow ak moom sorante wu leen quoi. Accuser keneen dafa gën a yomb quoi que accuser sa bopp. Mais ñi ñuy accuser tamit si ñun lañ jógee quoi. Parce que boo jëlee ab ministre bu malhonnête, souvent ministre boobu benn élève la woon quoi, bu nekkoon classe di tricher, ñu jàngal ko tricher, ñu jàngal ko dóor, ñu jàngal ko lijjanti, mu lijjanti lijjanti ba egg foofu. Donc li mu jàng moom la appliqué. Parce que tey ñun sénégalais li gën a yomb si ñun mooy sikkal. Dañuy sikkal à gauche à droite, sikkal ñeneen ñi, fàtte suñu bopp. Gouvernance dëgg buñ koy wax mu ngi tàmbale si discipline, yaru, respecter sa kàddu. Te loolu du état moo koy joxe, du keneen moo koy joxe. Valeur la yoo xamante ni suñu biir sa biir la war a nekk, suñu biir kër yi lañ ko mën a jëlee, si biir famille lañ ko mën a jëlee. Suñuy kilifa yi ñoom amoon nañ loolu, amoon nañ kàddu, daa nañ teel a xëy di liggéey, respecter seen kàddu. Ñoom luñ la waxoon takkal téere. Suñuy kilifa, suñuy maam, suñuy baay dañoo respecté woon seen kàddu, amoon ay dignité, amoon ay valeurs yu mag yu ñuy sàmm, amoon kàddu surtout bañ fen, parce que dañ daan wax sa góor du fen ak yu demee noonu, genre wax yu demee léegi. Mais yooyu noonu foog ñu delloo si ko pour mën a nekkaat peuple yu discipliné, peuple yoo xamante ni dañ koy teg si yoon, respecté mbir yi. Ndax buñ deful noonu dañuy réer, dañuy gën a sànku. Foog ñu delluwaat xooloon ñi ñu jiitu, ñoom lan moo leen baaxal, ñu inspiré wu si ñoom pour ñun ñu mën a baaxal suñu ëllëg. Bon, léegi wax nañ par exemple li nga xamante ni mooy li doxul, mais tey jii lan lañ mën a def loo xamante ni dafay andi loo xamante ni mën na doxal mbir yi? Li jiitu mooy li ma wax léegi, ñu delluwaat si li nga xamante ni jàng nañ ko, xam nañ ko si suñuy maam, si suñuy baay, jikko yu baax, ay jikko yu rafet yoo xamante ni ñoom dañ daan bañ gàcce. Mais tey nit ñi tey bañatuñu gàcce, parce que dañuy jàpp ni gàcce bi quelque temps lay durer, après ñu fàtte ko, te xamuñu ni gàcce day sax si sa der. Beneen bi mooy suñu biir famille, ñu xam jikko yooyu, jàngalante ko suñu biir, jeex si suñuy doom, suñuy doom ñu jël leen, ñu jàngal leen lan mooy dëgg, lan mooy bañ fen, lan mooy bañ gàcce, ñu xam lan mooy intégrité, ñu xam lan mooy jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu baax yi góor soxla, yi nit soxla. Ndax ñoom suñu doom yooyu ñoom ñooy màgg jiite ji ëllëg. Ndax parfois seet ko nii rek si gestion yu ndaw yi, association wala dara, wala yenn responsabilité nit dénk la, wala nga leb nit wala yu demee noonu, bu fekkee mënoo respecter par exemple sa kàddu, fay bor, wala sa kàddu teg ko si yoon, wala sa kàddu liñ la dénk nga delloo ko niñ la ko dénkee ak yu demee noonu, boo ko mënul def tey en tant que benn jeune, jàppal ni ba soo màggee tamit nekk dirigeant, même chose ngay def, ndax li nga jàng rek moom ngay tari quoi. Parce que dëkk yi nga xamante ni ñoom ñu ngi développé tey, defuñu lu dul lu mel noonu, yaraat seeni nit, ñu focus, concentré wu si li nga xamante ni noonu la nit di def pour développer, ñu nekk si développer. Li leer mooy yow li la war kenn du la ko defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Tey jii nga jóg tàmbale ko, amul xaar suba, amul xaar gannaaw suba, parce que buñ ko deful kenn duñu ko defal. Souvent ñun dañuy yaakaar si ay njiit bu ñëw, kii bu ñëwee réew mi dina changer, wala lii wala laa ñëw sauver réew bi. Non, loolu doxalul réew. Boo ngeen fi indi woon njiit bi gën a mat njiit tey, bu ñëwoon tey dara du changer tant que nit ñi soppeekuñu. Donc pour résoudre suñuy problème, foog ñun ñu xoolaat suñu bopp, remettre suñu bopp en cause, jéem a xool naka la ñuy def soppi suñu doxalin, am respect, Jël jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu baax yi, jikko woo ko, doxalee ko suñu bopp, doxalee ko suñu réew. Noonu rek la changement mën a amee. Bu ñu defee loolu, Yàlla yombal ku mel noonu nag jiite ñu, lépp ànd, ñu dox vers le développement, àndandoo vers l'avancement. Mais kiy jiite tamit, lu mu am am yéene baaxal, bu fekkee peuple bi kun dañuy jaay pare, ku nekk def li la neex, fenn lañ dul dem. Donc loolu foog ñu bàyyi ko xel. Amul xaar, ndax xam nañ li ñuy doxal, xam nañ li ñuy tax a avancer, xam nañ lan lañ war a def pour avancer. Bu ñu xaar, nañ jóg dox si, changer suñuy attitude, changer suñuy doxalin, góorgóorlu, ndax loolu la suñu jàmm nekk. Ndax réew yi ñëpp a gaay ñu ngi liggéey di dem. Souvent réew Afrique yi ñenn ñi rek ñoo fi toog, mais yeneen réew yi, boo xoolee ay Corée ak yenn réew yi, ay 1960 ak yooyu, daanaka ñoom dañoo pauvre comme réew Afrique yi. Mais tey gis nga leen, réew romb nañ ñu di dem. Te buñ ñu wax chance la, du chance, liggéey la, soppi sa bopp, defar sa jikko. Ndax ñàkk jariñu la, ku góorgóorlu defar sa jikko, focus, liggéey, da ngay am résultat. Ñu nag defaguñ loolu, moo tax amaguñu résultat. Kon nañ bàyyi loolu xel, góorgóorlu, xam ni soppeeku weesul, soppeeku weesul, nañ jàpp taw bàyyi. Kon jaa ngeen jëf, ñu def noonu, xam naa ba beneen vidéo, incha Allah.